Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam te ni ñoo ñuy suivre. Ginnaaw ba ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ñaana ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Tey damaa dugg jàmm gën seet si fi Zoss Ës bi. Ku ne xam na ni c'est un champion boo xamante ni macha Allah, heure bu duggee arène nationale day wane boppam. Mais mu année blanche depuis bu mu jógee ci nga xam ne mooy caatu piol, bëriwul. Mais dégg nañ fi avance yu bëri yoo xamante ni mi ngi doon dugg, amoon na tamit ay combat yu neex yoo xamante ni waroon na ci am, surtout xale yi nga xam ne am nañ combat. Léegi nag fan la avance bi toll, lan moo ko teree bëre, ñu waxtaanee ko ak li nga xamante ni mooy waajtaay bi. Waaye problème dafa am ci diggante dër bi nekkoon yëmbal ak fi nga xam ne mooy jàmm gën. Daa mel ni daa ñibbi jaxaay jàmm gën. Zoss daal yëngal la fi nekkee, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jugee, di ko ñaanal mboolem jullit, di sant sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal mère Biige jàmm bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu Seeni, Papis, Jaxeer, Amsatu, mama Seydou bu ndaw. Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu sama waa koñ, waa quartier Abdou Ndiaye Jembere. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee jàmbaar yëpp, di nuyu waa gaale bi fii, ku si mel ni King Papa yu waaw, Buuba déranger, Billy Boy, Liis, waaw, maam Cheikh. Maa ngi bëggee waa gaale bi yëpp, jege, waaw, di bëggee ñëpp daal. Waaw, ku si bëggee ku si mel ni Laay, Seeni, Modou Gueye, ñaa bàyyiwuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyontee ak mbokki internet yi ba pare, ñu gis daaw gisuñu benn yoon sa affiche, gisuñu nga ñëw bëri see, lan moo la tey?
Waaw, du dara, du dara lu dul ñun moom ay xale lañ rek, te si làmb lañ nekk quoi. Waaw, defuñu beneen métier bu dul làmb. Si làmb lañ yaakaar, si làmb la ñuy dund. Waaw, bëre mooy suñu métier, ñun bañuñu kenn. Waaw, amaana promoteur yi dañuy seet si suñuy adversaire, ñuy bañ wala mooy loolu, loolu kese la, mais du dara.
Promoteur yi ñu ngi doon dox say.
Waaw, bëri na moom, chaque jour, chaque jour, chaque jour ñu woo ma moom.
Fan la yàqoo ci?
Non, du si man de.
Avance yi may dégg, Zoss moo koy.
Non, man moom combat du yàqoo si man quoi. Waaw, su ma tollee nag fu combat du yàqoo si man, dinaa ko yàq quoi, mais nekkul moment bii laa yàq combat man.
Mais adversaires yi, ñi nga xamante ni ñooy say adversaire potentiel, ñi nga xam ne ñooñu la Zoss wala bëreel actuellement, ñu ci bëri am nañ combat, mais ñi nga xamante ni ñoo ci des da nga war a.
Waaw, ñu si des moom di leen wax ñu jël avance bi ñu bëre rek. Waaw, samay morom bëri nañ fi. Maama Lamine fan yee passé maa ngi koy gis fa la jóge Dubaay, nee neen dafa indi doole, na jël sama avance ñu bëre.
Jëli naa ko, mu ne ma gisagoo mbër bi toog naan Mama Lamine nee na xale yi.
Maa ngi nii nag, sama combat bi passé ñoo bokk jour combat buñ bëre. Waaw, mu daan ma daan, na ñëw ñu bëre.
Mama Lamine bu jeex.
Maama Lamine bu jaxaay, foo jóge? Dubaay nga jóge xaw ma. Waaw, bii njool bi la nag, bii njool bi du bàyyi. Waaw, maa ko gën a dof si lépp.
Mais lan moo tax nga bëgg a dugg jaxaay? Parce que jaxaay déjà commencé nga coow li, ñëw fekk booy yi door leen embuscade, amoo fa combat, amoo fa combat, bëgg Mama Lamine dong.
Non, demeewul noonu sax. Man moom aw ma kenn problème, man moom samay entraînement laay nekk. Ku ma dogaale yaa ma tooñ, man du ma tooñ kenn. Boo ma fekkee nag si milieu bu may entraîné nga ne danga may tooñ, loo si jëlee yow la quoi. Mais man moom dunduma loolu sax. Doo man mus ngaa dégg Zoss moo jàppante fii wala fii, man yooyu du ma ko def. Man samay entraînement laay nekk, waaw, nekk sama bopp quoi. Mais ku ma fekk si rek yaa ma tooñ, te du ma tooñ kenn.
Ma jëli booy yi nga xamante ni ku ci mel ni Bathie Seras, gis nga interview bi, ñu ne Zoss moo ñu romb, saaga ñu ba pare dóor ñu, génne ñu jam yooyu noonu yëpp, bi nga ko déggee?
Non, Zoss fekkeewul, yëgul, tiinul. Chauffeur baa ngi ne waaw. Zoss fekkeewul, yëgul, tiinul. Zoss romb la am ak dégg. Dama ànd ak sama chauffeur, booy yéeg si oto, ma yéeg si Jakarta di dem, ma dégg ku ne Zossee booy bu may dawalal galas, maa ngi koy nuyu sax, ne ma Zoss am na mbër bu lay woode. Ma ne ko ah, isa du booy rek, nañ dem. Mais si laa dem nag, fekk liis dégg na leen quoi. Après si la liis taxaw ak booy wàcc di wax ak ñoom, mais man fekkeewu ma dara.
Am na solo, mais soo gisee li nga xamante ni mooy combat Diop 2 ak Liss Ndiago, nekk combat boo xamante ni combat bu laal ténor bi la, combat boo xamante ne ni combat bu yëngal lamb la. Bi ngeen jëlee combat boobu tey, taxawoon ngeen ni xalaatoo leen bëre ak Diop 2 ne dem xooli moom.
Waaw, Liss moom bu taxawee ne bëriwul Diop doo boppam lay nax rek. Ñun tam buñ taxawee ne bëriwuñu moom, suñ bopp la ñuy nax, parce que tamit làmb moom boo si nekkee bëgg nga di avancer quoi, doo bëree di arrière. Mais tamit buñ la tegalee si table bi loo xamante ni carrément lii mun nga si dimbali ay jàmbur, dimbali sa bopp, da nga koy jël nga dem bëri. Liss bu bëre waatoon Diop 2 suba mu xëyaat ñu fayaat ko kase bu toll noonu, day jëlaat avance Boy Diop bëre waat moom. Waaw, parce que làmb moo toll foofu, parce que tamit kase bu ñuy fayeeku mook Diop 2 amul seen benn morom bu koy fayeeku. Waaw, yow mënoo jugee si 40 millions, jugee si défaite, ñu fay la loolu, da ngay dem bëri ji far force, waaw.
Boo gisee Diop 2 ñu ne ko Liss Ndiago lu tax mu doon def stratégie boobu yëpp, da la ko waajal, daf la pare soog laa jël.
Non, instant bii nii moom ñu toll maanaam ñoo amatul lu ñuy waaj ak lu ñuy pareel benn mbër, dañuy entraîner pour lu nekk suñ kanam. Yaa ngi dégg foo déggee kase bu rëy moom mbër boobu noonu amatul jàmm si àddunaam, day bëre ba keroog muy bàyyi bëre quoi, waaw.
Ñu gis li nga xam te ni mooy shooting bi mu génnee, ñu ne lii du dëgg, Liss Ndiago peut-être photo bu kii la ak montage la ak yu kenn xamul yi nga xam ni séance d'entraînement yi ak photo bi nga xam te ni génn na mu bëri woon ay polémique.
Waaw, le signature bi kañ la? Le 13. Waaw, le 13 yàggatul. Le 13 Diop 2 bu taxawee Liss taxaw, dinañ xam ne lii montage la wala photo normale la. Waaw, werante xuuxaan tekk tubay, le 13 léegi mu ñëw incha allah. Di ñaan yàlla mu yóbbu ñu seeg jàmm rek ba le 13.
Zoss, à part Mama Lamine numéro 2, avance bi.
Avance bi man déggoo lu ma la, porte yëpp laa tijji, sama téléphone mu ngi nii, promoteur yi chaque jour ñu woo ma. Waaw, man xale laa quoi, man mënumaa jóge ci trois victoires yu daan ndigal, daan fils de Lirou, daan caatu piol, ñoom ñett ñëpp ma tegle leen. Adversaire bu baax mooy tax ma bëre quoi, bañu ma nag bëre kenn, mais na nekk làmb coow. Waaw, boo tëggee nga xam ni carrément mbër bi dina la indil lii, di nga si am lii, man làmb jooju laay bëre quoi.
Problème njeeg wax ju bëri ji, Zoss, bàyyi live yi ngay dugg tooñaate, yaa dàq.
Non, jaaxuma, non daaxuma tooñ de, damaa weex dunk rek, mais man boo ma fekkee man nii, yow noo ma fekkee danga maa gis may tooñ wala. Waaw, damay ruube rek jaay suñ man jàmm gën laa dëkk, deretu jàmm gën mooy daw sama yaram. Jinax buy bëreeg beneen secteur sax foog mu dugg wax quoi, parce que loolu mooy daw sama yaram. Du nekkul dama avant dama bëre rek def ko quoi. Waaw, man balaa maa dugg si arène bi la ku dëkk biir jàmm gën di bëre ma si teg sama bakkan wala may jaay sama bopp ndax kooku. Waaw, kon loolu du ma màgg di bëre ma koy bàyyi quoi. Jàmm gën deret bi mooy daw sama yaram. Muus buy bëre sax damay wane ni man muus bii laa faral. Kala waaw, sigil moom na waaj ak ay mboqam. Milano gis naa ko mu tijji benn groupe mbayaar. Waaw, te gone yi xam nañu ñun ay mbayaar lañ. Ñoom lu ñu yor nañ ko wax foofu rek, ñun après dinañ lañ envoyé suñu weccit. Ñoom lu ñu yor nañ ko teg ci Milano, tijji na groupe. Waaw, ñun xaay na bu yàgg. Dañ leen di dàq ba pare suñ ko non mbayaar yi xam nañ lu may wax bu baax. Waaw, ba pare tegaat ko. Duñ leen yamb de, dañ koy tegaat le 26. Waaw, buñ ko 300 000 dañ koy 600 000 mu dem.
Pare ngeen lool.
Day yéeg rek, du mus a wàcce. Booy ñoo leen gën a ñeme teg, ñoo leen gën a xotteeku si lépp, barki alxuraanu karim. Waaw, di ñaan yàlla, yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Di ñaanal waa jàmm gën, bépp mbër bu fa am combat, muy xale ba si mag, yàlla suturaal la, may la ndam bu sedd guy. Waaw, di ñaanal booy war a bëre ku si mel ni le 30 bi Caatu Jolof numéro 2, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy, moom sama fils la. Waaw, numéro 1 tamit maa ngi koy ñaanal ndam, le 21 lay bëre ak Mbay Xadaa. Waaw, giro bu ndaw jën bébé Laurent di ko ñaanal combat. Booy yu ndaw yu nekk ikiri ba yëpp maa leen di ñaanal ndam ñoom ñëpp, ku si amul combat yàlla may la combat. Waaw, ñu boolewaat xol yi doon benn, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, fii ñaan ñu yàlla boole ñoo ñooy ànd te yàlla tax, mais ñun ñëpp benn lañ. Waaw, demuñu nag beneen secteur di fa fréquenté, ñun jàmm gën lañ dëkk, jàmm gën la ñuy représenté, deretu jàmm gën mooy daw suñu yaram.
Barki alxuraan, di ñaanal ñëpp jàmm, di bëggee ñëpp, képp ku ñuy jàppale nag. Waaw, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di ñaanal ñu nekk si biir jeel bi, booy nekk si biir, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Waaw, samay booy fës, samay booy yu bëri ñu ngi si biir, barki alxuraanu karim. Lu ma gën a teen yi sax loolu la, billaay wallaay. Waaw, dañoo bëri torop torop si biir, ay 2 ans ñii 1 an, barki alxuraanu karim. Waaw, ku si mel ni Ouz, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Cheikh Mané, Ndaga, Bignona, Bas Kaaw, waaw, Cheikh Cuuj, maa ngi leen di bëggee boo yëpp, Alaaji, waaw, Assane Dib, barki alxuraanu karim. Sama booy nekk si biir yëpp di bëggee tamit. Am na sama gaa yoo xamante ni léegi ñu def si kaso bi ay 4 ans, 3 ans, barki alxuraanu karim. Ku si mel ni ay Inzaghi, waaw, Dembis, ñooñu man ak ñoom ñoo foowandoo quoi, ñoo defandoo lépp, barki alxuraanu karim. Ay Pape Thioum, Jeylaani, Pape Sow, maa ngi bëggee nag booy nekk si biir yëpp, waa Wakhinane bi yëpp, jàmm gën sax laay wax, jàmm gën bi yëpp ak ku dul jàmm gën sax, man maa lay ñaanal quoi, Yàlla teggul la nattu yi. Waaw, Tafa Ndiaye Rapaca, ay mbéelu booy nekk si biir yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di ñaanal. Man Zoss maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen grâce bi bàyyi si décembre bii nii quoi, barki alxuraanu karim. Bépp doomu jàmbur bu nekk si biir rek, ñoo ngi lay ñaanal grâce bi bàyyi la te Yàlla tax. Waaw, di ñaanal ñu nekk si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax baax, ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, xaaree leen àjjana. Waaw, di ñaanal suñ bopp jàmm, di ñaanal ñëpp. Waaw, lu waaye di yóotu, Yàlla na ko Yàlla defal quoi, mu jot ko si xol bu sedd guy ak si jàmm ak salaam quoi. Di bëggee ñëpp, di bëggee sama yaay bu baax a baax a baax, di sant mère Biige bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di bëggee DG Babacar Mbaye, ñoo ngi koy bëggee bu baax. Waaw, état de forme, ñun entraîné guñ sax. Ñaata mois moo des si làmb ji? Ñaata mois moo si des? Waaw, dañuy liggéey, ñun ay xale lañ. Ñun buñ toogee dañuy am doole, buñ liggéeyee dañuy am doole. Kon liggéey moo ñu war quoi, nekk suñ bopp. Mbëri nag, jël leen avance bi quoi, ñu bëre. Gone yi, waa mafia tepp gi dañoo namm làmb, mafia jembere bi, mafia bu ës bi, booy dugg si suuf table yi. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp si combat déranger bi le 13, ñu ñëw dooleel ko, jàppale ko, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si kaw Sigil. Di ñaanal liis ndam, di bëggee waa jàmm gën bi yëpp. Mbër yi amul combat, Yàlla may leen combat quoi. Waaw, di woowaat mbër yi mag yi nekk biir jàmm gën yëpp, ñu ñëw jàpp si combat booy yëpp. Waxuma benn booy, booy yëpp kaw ba suuf, ñu ñëw jàppale leen, même bu nekkul xaalis sax, contact. Waaw, wala nga woo sa benn nit ne ko demal fii ñu jàppale la, barki alxuraan. Ñooy bëggee ku si mel ni Sunjata tii, waaw, ay Sita, Maama Lamine, fan yee passé yëpp ñooy ànd matinal. Waaw, di bëggee ay ku si mel ni yii les Vito, ñoo loon matinal fan yee passé, ñun ñëpp, barki alxuraan. Di bëggee waat jàmm gën bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, buñ fi waxee loo xamante ni tamit dañoo juum, ñooy jéggalu ñëpp. Waaw, di bëggee waat ñëpp, di ñaanal Bili le 11, Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, moom beneen déranger bi, Zoss de ës bi. Mais gars yi nañ jël avance bi, parce que nee naa leen su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, waaye su ñëwee stade tamit day neex. Jërë ngeen jëf.